Na ñibbi la guddi guddi ngeereen.
Lu tax nga amoon boobu assurance? Parce que même ci commentaire yi gis naa ay nit yu ne
Non, loolu moom du lu ñuy wax ci télé. Bu laaj.
Da at yi damay laaj.
Wannal sa waat baat boobu, wan na ko, wannaat ko.
Non, du ma ko wan.
Waaw, baax na, foofu laa yem. Wan na ko, wannal, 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 wannal.
Lu tax nga am boobu assurance?
Wan na ko.
Abu ci la nga taxaw lu dëgër? Parce que gars yi gis naa sa ay audio yu fuité, gars yi nee na ngeer bi mën na daaneel gouvernement.
Non, taxawuma dara, ci jub rek.
Ne bu dee ba daaneel gouvernement bi nag moom, man boobaa man moom ma simil la chapeau.
Non, gouvernement bu yolom. Gouvernement bu yolom. Gouvernement bu yolom. Gouvernement bi kay ajee koy daaneel, du man. Aji moom mën na koo daaneel, waaye man moom dara, parce que man tooñu ma.
Mais ci lan nga sukkandiku lu dëgër? Question la bu nga xam tout le temps day revenir.
Non, man bu ma la tooñul ni faalewu ma la de. Loolu ñëpp ko xam ci man de.
Parce que ki nga jotee sax loolu metti na ko ba après mooy mu def vidéo, parce que le fait que ñu bàyyi la nga génn dem.
Non, loolu moo gaa yi la, gaa yi bi la. Ku dul moom sax.
Est-ce que tu es devenu intouchable dans ce pays?
Non, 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 fii ku jub doo kenn du la laal. Mais boo jubadee yàlla seetaan la. Nit da ngay jub bañ a tooñ. Xam nga dama leen di wax benn baat chaque jour duñ ko yëg. Man kenn du ma tooñ ci ma tëj. Ndax boo ko defee conséquences yi tax.
Yan conséquence?
Di ah non, après la ba nga def ko. Yéenewu ma ko kenn nag. Tooñ ma tëj ma, yéenewu ma ko benn kenn nit, yéenewu ma ko kenn.
Et puis balaa may dina abu ngay nappee di napp gars yi di daan bandi ba di dox seen kaw maayen.
No, xam nga déggoo man li ma wax dama précise, dama ne la tooñ ma. Déggoo man la tooñ ma tëj ma. Loolu ñaanuma yàlla nit def ko. Parce que tëj bay gën a sedd après sa cas. Léegi nag ma tooñ la nga tëj ma, loolu man maa la tooñ. Te yombewut noonu sax. Il fallait que waa Pastef daa am lu leen di yàlla jàngal ci man ba tey nanguwuñ koo dégg.
Lan la? Da nga am ngemb bu dëgër sur le plan mystique wala lan la?
Luy ngemb yooyu affaire du ngemb, du ngemb, du mystique. Man du ma takk, du ma naan, maam Awa laa fi dese. Gis ne léegi may dugg ci plateau bi ne sax mu ngi may woo.
Xaw ma ko la doon doo ko.
Waaw, moo ma doon woo léegi sànq may dugg ci plateau bi.
Maam aw moo ci kan?
Mooy sama maam. Chaque jour dañuy dégg kooku rek laa fi moom laa fi moom daa xanaa moom laa yaakaar heure bi gannaaw yàlla suñu borom. Yeneen yi def yi daal tooñ moo baaxul rek pen koo tooñul lu mu la mënal. Kon yow boo tooñul da ngay ragal.
Déedéet.
Ah, jeex na, loolu la rek.
Su ma tooñul kay nag da waaye yow da ngay tooñ.
Kan laa tooñ?
Da ngay dugg ci lu soo nekkul, toog ci plateau yi chaque jour di wax lu la saf, di wax ay gros mots.
Waa léegi limal benn. Léegi teew citation bi moom dina ñëw. Léegi yow wax ma benn ku ma tooñ. Kenn. Maa askan baa ngi lay seetaan nag. Xam nga sànq nee nga man nee nga man saytaane la sa diggante ak yàlla.
Yaa tooñ Azura.
Où est ton papa?
Waaw.
Penda, yow mi ma jàkkaarloo yow ne la où est ton papa, nga ne ma mu ngi kër ga wala ah ma nga fee wala mu ngi fee. Yow Penda, yow mosoo dajeeg nit mu ne waa yow xale bi ana sa baay, gëj naa dajeeg moom ci jàkka ji de.
Waaw, bu dee ci ton boobu ma ne ko sama papa ngi fi.
Waaw, moo ngi lay du benn.
Sama papa ngi fi moom ta sama papa sax taay moom mooy naaye mu jàkk.
Waaw, ah waa yow Penda nag atte nga mbir mi nag de.
Sama papa tamit moo am fit de. Joolaa bu dem Dagana ci waalo waalo naan moom mooy nodd ak accent bi.
Di nodd. Ah, nodd kenn moomu ko de. Kum neex nodd heure bu nodd moom noo ko nodde baax na, yàlla xàmmewul loolu. Ay accent ak yii nii yow yéen a ko xam de. Yàlla moom yéeneel sa xol rek wax li nga bëgg a wax.
Sama papa dafa neex.
Voilà, moo tax affaire yi méttiwul. Pastef nag li leen di yàlla di jàngal ci man, ñoom dañ ko nangu te découvrir ba tey. Yàlla di leen di jàngal ci man ne àdduna du ay pexe.
Parce que xam nga la mooy problème bi, ñëpp dañoo jàpp ni ci langum politique bi ngeen nekk di ci wax, di ci jox seen analyse comme ni nga ko waxee sànq, war ngeen ko war mun a accès ci ay argument yu dëgër et bañ a nekk ci ay débat de personne. Dañuy seetlu léegi ci débat yi yow par exemple bi ngay wax loolu ki la yóbbu police, tënkoo ko ci ay argument.
Argument ngi ni.
Yow da nga ko attaqué moom personnellement, te attaque personnelle te attaque personnelle yooyu lu mun a ñàkk la, surtout ci yéen ñi nga xam ne ñu di déglu ngeen am ay soppe.
Déedéet, non, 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 non. Xam nga bu doon bi mu ne yéen des médias ay naafiq ngeen, procureur ne për ni taxaw mu ne téel leen ma kooku, kenn du ko tontu bu boobaa di. Baatu naafiq xam nga ko yow. Maanaam naafiq yàlla wax na ci alxuraan nee na ci taatu safara leen di dugal, maanaam safara bu doon teen la ca suufa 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 suuf fa la naafiq yee nekk. Yàlla wax ci alxuraan ne naafiq yi mooy fenkat yi. Léegi benn nit mën a jël groupe bu lëmm Sénégal setu lëmm, waa jëlal moo bi rek taf ko Sénégal set garaawul.
Def ma ko Sénégal set démb la ko wax yamale ko des médias.
Policier ba loolu la ma wax démb. Policier ba loolu la wax démb, waxee ne ma loolu loo jublu, ma ne ko dama lay jox exemple, jëlal commissariat central, mu ne waxal te génn nañu ci de.
Ah, exemple booboo gën a jege de.
Déedéet.
Boo jël exemple ci li la gën a jege nga jël.
Bul jël exemple ci ñun nag.
Déedéet.
Fii Sénégal seet naa fekk amu fi.
Maa ngi Jeex na. Léegi nag baat boobu moom kooku natt mu metti ko, loolu la rek, kooku natt da koy metti. Penn daal gis nga, de toute façon sénégalais yi nañ yaraat kàddu yi. Man moom ko yaru laa.
En commençant par yow.
Te man lan laa fi wax lu réewoon ne man lan laa wax?
Charité bien yow Bal yi ngay wax ne man jaruma ci ñëwaat.
Yan bal?
Ci nga dëkk.
Man ngaa dégg ma saaga man?
Mosuma la dégg nga saaga.
Voilà, man xam ne à part groupe WhatsApp te loolu.
Waaye da nga wax loo xamante ni ñoom bu ñu ko déglu seen xol yi
À part groupe WhatsApp te temps yàgg yi mooy temps Sonko, Adji Sarr, mooy temps yooyu groupe WhatsApp yi moom yooyu da daan am.
Léegi dama la dégg ngay wax
saaga nga saaga mais man ba ma demee ba commencé wax, nit ñi di ma gis, may wax, nit ñi di ma gis, laa jomba génne saaga, parce que man damaa génne saaga sama gémmiñ mu toq nopp sëñ Muntaxa.
Salaam salaam gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Yéen a ngi am jàmm. Maa ngi leen di baalu àq bu baax a baax a baax ci koor gi ñu jógee nii. Di leen ñaan ngeen baal ma àq bu baax a baax a baax. Vidéo yi bëri woon na, wax ji bëri woon nañ, mën nañ tooñ ku nekk te duñ ci xam dara. Bépp nit boo xam ne dugg nga suñuy vidéo seetaan ko, nga am lu la ci metti ba nga saaga ma si wala nga saaga ci keneen, maa ngi koy jéglu ndax sama responsabilité la, ndax man maa jël vidéo bi dugal ko. Ñoo ngi jéglu loolu noonu yépp bu baax a baax a baax ci koor gi nga xam ne moom lay jógee. Tey nag mooy bésu korité. Waaw, baalante ak def ci baax torop. Maa ngi jégalu ñëpp di baalu ñëpp ak. Ginnaaw loolu yëpp dañuy ñëw ci Abdou Nguer bi nga xam ne Abdou Nguer nee na ci li nga xam ne ci loolu la jëfandiku ba jàpp ne moom kenn du ko tëj. Moom sax waxoon na fi ay jamono ne toogoon na ci plateau ne ki koy tëj ndayam judduwul, baayam judduwul. Tey jii nii génnaat na ne fi mu teg ne kenn du ko jàpp, du ko wax ci plateau, du ko wax fenn. Li ma ci leer daal mooy Abdou Nguer assuré na fi mu taxaw, assuré na, nee na moom kenn du ko jàpp, ku koy tëj ndayam juddoogul, baayam juddoogul, mooy loolu. Te moom nee na gouvernement bi nañ ko moytu, muy ministre yeeg DG yeeg ñi nekk ci gouvernement bi daal. Abdou Nguer nee na nañ ko moytu bu baax a baax. Jour bi ko Azoura Fall plainte, jour boobu la ko wax quoi, bi mu génnee noonu la ko wax, nee na gars yi nañ ko moytu bu baax a baax. Pend nag déglu naa ko, mu ne Abdou Nguer, yow foo teg li ngay wax? Yow nga dëkk ci tooñ bu pare ne kenn du la jàpp. Mu ne ko kenn du ma jàpp ndax moom nee na du tooñ quoi. Tu ku nekk ku waxal yàlla rek, ku waxal yàlla ak sa diggante ak yàlla, xam ne Abdou Nguer ci tooñ la dëkk. Loolu moom duma si warante, Abdou Nguer ci tooñ la dëkk. Ku dëkk bëccëg chaque jour moo ngi xaste, moo ngi saaga, moo ngi wax lu nekk. Tu nee na moom rus naa saaga ci plateau quoi, ndax day bañ sëñ Muntaxa dégg ko. Abdou Nguer, chaque jour nga toog fi nga ne Sonko rey fen, li muy wax du dëgg, dugg na fii génn fii. Loolu noonu Abdou Nguer bu dul saaga, yow wax ko sa waajur ko. Abdou Nguer da ngay fen. Xam nga fan yi damay seetlu ci plateau yi, gars yi toog ci plateau yi naan da ngay fen, du saaga, waxoo dëgg, du saaga. Képp koo xam ne jàpp nga ne du saaga, garaawul quoi, wax ko sa baay quoi, wala nga wax ko sa yaay, wax ko sa waajur, neel sa waajur da ngay fen ba xam ndax du saaga, ndax saaga la. Lu tax bëggoo ko wax waa sa waajur ba pare di ko wax waajuru keneen ba pare ne du saaga? Affaire bi foofu lu quoi, boo xoolee foofu doo sonn quoi. Yow taxawal ak sa waajur nga ne ko yow da ngay fen ba xam, defal loolu quoi. Pour lan ngeen di toog ci plateau yi di saaga nit ñi ba pare bu ñu waxee ngeen seega waa Pastef ñoo ko njëkkee quoi? Non, man loolu moo ma gën a jaaxal quoi. Nit day toog wax lu ko neex, après waa Pastef ñoo koy njëkkee, waa Pastef ñoo ko njëkkee, foofu lay mujjee quoi. Ousmane moo ko njëkkee. Non, man daal Ousmane Sonko moo ko njëkkee, booy Pastef bi ñoo ko njëkkee. Waa ñoom buñ ko njëkkee, yow nga xam ne baaxul, lan nga siy jaar? Man du ma saaga, maa ngi biir Pastef, du ma saaga kenn. Képp koy saaga, képp koy saaga, man bëgguma ko quoi, bëgguma saagakat, bëgguma sax xamante saagakat. Gars yi nag dofu Pastef bi lañ jël bu ko def benn benn affaire boo xam ne non, ñoom dañu yaakaar ne Azoura Fall moom, Azoura Fall mooy lan quoi? Azoura Fall mooy kan? Azoura Fall mooy kan? Ni mu jégg Ousmane Sonko rek moo tax ku jóg Azoura Fall nii, Azoura Fall nii. Yéen Azoura Fall bi mu soog a génn prison, yéen ñëpp d'accord ngoon ne Azoura Fall dafa amoon dépression, yéen ñëpp a ko xamoon. Bañ na ko ba sax yéen ñi nekk ci opposant instant bii nii, Azoura Fall wérul ngeen di wax quoi, Azoura Fall dof la. Ñi nekk Pastef, ñi nekk ci ñi nekk ci pouvoir bi xam nañ ne Azoura Fall wérul. Azoura Fall nekkul à 100%, loolu ñëpp xam nañ ko. Dafa am dépression quoi, loolu la ñëpp war a xam.
Pour lan nag ku bëgg a saaga Sonko rek jaaree ko ci Azoura Fall, nga ne jegem Azoura Fall saaga na dara fekk ko si, ñun tamit dañuy saaga quoi. Man bokkuma ci ñuy saaga, moo gën du man kese may saaga quoi. Yow neel bokkuma si quoi, bul saaga, neel man bokkuma ci saagakat yi, moo gën nga naan taxaw naan du man kese. Jegem jàppuñu kee saaga woon na jàppuñu ko, man tamit damay saaga. Nga teg ko fan, nga teg ko fan. Léegi déglu ngeen Amadou Ba démb, yéen ñi nga xam ne xaw ma ay opposant lañ, xaw ma fii da nga fi gisul opposant sax quoi. Fii ay journaliste laa fi gis, ay chroniqueur, xaw ma ay chroniqueur sax, xaw ma ay lan lañ, comprendre ma lan lañ quoi. Ñooñu laa fi gis quoi instant bii nii. Ana politique c'est opposant yi, ana ñu, ana opposition bi, ana ñoom Bart, ñoom Bougane, ñoom Amadou Ba, ana gaa yooyu noonu nga xam ne ñoo war a tax a opposé wu instant bii nii. Tëj nañ seeni gémmiñ noppi, xam nañ ne fi réew mi jëm baax na. Yéen nag am na ci ñoo xam ne sax bëgg nañ wax mais dañoo ragal a wax, ndax am na fu ñu leen kepp, am na lu leen di xaar, moo tax ñi mu ñu wax, moo tax ñoom ñu jël ay nit fay leen pour ñu wax. Non gars yi, bëggee naa leen bu baax a baax, abonné leen, di aimer, di partager vidéo bi. Jaajëf sama gars yi, ba ci beneen vidéo.